Mi ngoog, sëñ Maam Thierno, ban xadis nga ñuy labiré tey?
Mooy an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an innabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna al abda la turfau lahu darajata fa yaqulu: ay rabbi, ay rabbi, anni lii haada? Fa yaqulu: bistixfaari waladika laka min baadika. Rawahu Ibnu Maaja. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni jaam bi day ëllëg yowmal qiyaam danañ ko yëkkatil ay darajaam, di ko yëkkatil ay darajaam, di ko yëkkatil ay darajaam ba mujj yéemu ci boppam, bay wax naan: ah waaw Yàlla, waaw lii lépp moom fu ma ko jëlee? Maanaam yëg ci boppam ni moom kat lii ñu ko fayee defu ko. Suñu boroom ni ko: yaa ngi ko amee ci ay njéggalul Yàlla yoo xam ni sa doom ja nga bàyyi woon ci àdduna, mu di doom ju baax, moo la doon jéggalul ginnaaw ba nga faatoo. Loolu Ibnu Maaja solo na ko. Yan jàngat lañu mën a am kon ci wàll googu? Loolu bokk na ci lu ñu war a bàyyi xel bu baax a baax, moom moo di doom ju baax, doom joo xam ni danga koy waajal ni nga ko war a waajale, teg ko fi nga ko war a teg, yar ko ni nga ko war a yare, li nga xam ni sa xaq la sa digganteeg moom, la nga ca man lépp nga def ko, waajal koo tamit ci ak cofeel joo xamante ne nii bis boo ko wonee ginnaaw xelam du jóg ci yow.
Dëgg la.
Loolu benn la ci. Beneen bi ci topp mooy jamono fii mu toll nag, maanaam mi ngi ci xafa, maanaam mi ngi ci kóos. Mën naa ko wax kóosu pax mu yaatoo yaatoo yaatu, nga xam ni ku xef da nga tàbbi kon ci biir pax moomee. Ndax jamono toll na foo xamante ni nii tout tànk yi daanaka boo dee seetlu seen waajur yi la ñu gën a doyadal.
Dëgg la.
Ñoom lañ gën a jox ginnaaw. Ca contraire bi lañ waroon def, seen waajur lañ waroon a gën a fonk, ñoom lañ waroon a gën a jox kanam. Waaye léegi fi mu ne nii daanaka boo dee xool lu ñaaw sax ku ci jóg di ko yëkkati, say waajur nga koy moomale. Moo ne day dooma ngi nii joo xam ni xettali na waajuram wu tëdd ca barsaq, amaana soxla lool li nga xam ni moom moo di ak ñaan, soxla woo lool li nga xam ni moom moo di njëggal, soxla woo lool li nga xamante ne ni moom moo di ak fàttaliku. Kon fàttaliku googu ngay fàttaliku say waajur, ca di ko jëmale nag kon ci wàllum ñaan, di ko jëmalee tamit ci wàllu sàkku ci suñu borom mu xettali leen. Loolee lu am solo la loo xam ni kenn ku ci nekk war na koo bàyyi xel aussi. Bokk na ci tamit barke.
Waaw.
Lu am solo la, barkeeb xale boo xamante ne ni maanaam bàyyikoo na ci waajuram. Doom ju baax da caa bokk, maanaam doom ju baax barke la. Liggéey bu barkeel bokk na ci nga am njaboot gu baax. Boo ca amee ñaar ak ñett yu baax nag gënte ci.
Dëgg la.
Naka noonoot doom ju baax kon, maanaam doom ju barkeel bokk na ci li nga xam ne dina ko jariñ ay waajuram bu góor wala ju jigéen, di leen ñaanal, di leen sàkkul ay njéggul. Waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Bu ñu demee ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi danañu gis ni ñaanal na ci ba tàyyi ay waajuram, rawatina soxna Jaariyatullaahi Mariama Buso. Tinul la leen ci digganteem ak boroomam. Tinu.
Waaw.
Mu di magoog ñaan, maanaam tinu na leen ci biir xasida yi. Bokk na cee tamit di rafet njort ci ñoom, di yëkkatee tamit li nga xam ni moom moo di bokk na ci li muy jariña tamit, maanaam doom ju baax dana yëkkatil nit ki ndekete ay daraja ca yowmal qiyaam. Kon koo xam ne da ngay wax naan, xam nga am na ñoo xam ne fi mu ne dañoo contre wàcce kaamil yi ñuy wàcce kaamil ak ñaanal gi ñuy ñaanal nit ñu baax.
Fi mu ne bari na ñoo xam ne dañ ko contre.
Dëgg la.
Dañ naan ki faatu daal faatu na ba pare. Waaw, ñaan geeg yu mel noonu. Waaye ñaan googu am solo gum am solo tax na dinañu yëkkati ay daraja yu bari, dinañ ko yëkkatil nit ñi. Foofee yawmal qiyaam danañ giisal seeni balance, danañ leen ràmm yawmal qiyaam ci lépp li leen ko may moo di doom joo xam ne bàyyi woon nañ ko fi muy ku baax, koo xam ne dala leen fàttaliku ci ay jaamu Yàlla ak itam xeetu mel noonu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Doom jooju tamit nag, faaw kon mu nekk doom joo xam ne dañu koy waajal.
Waaw.
Ndax bokk na ci yi nga xam ni maanaam liggéey bu dul dakk la, bu dul dagg. Doom ju baax joo fi bàyyi, wala boog liggéey boo fi bàyyi boo xam ne day dem comme gasub teen, wala boog tabax daara, wala leneen loo xam ni aw yiw daf cay jóge di la fekk si foofee ci yowmal xiyaam.
D'accord.
Kon loolu mënees na cee sukkandiku ni nit kon mën naa ràmmu nit.
Dëgg la.
Ndax sa doom mën na laa yëkkati say daraja, say doom mën na laa jigglul, say doom mën na laa sàkkal yërmande, sàkkul yërmande Yàlla moo di kon mën na laa ràmm foofee.
Dëgg la.
A tarbiya saaliha bokk na ci, maanaam yar kii xale bi, ndax mafhumul waladu saalih mooy doom ju góor ak doom ju jigéen akub sët ak sëtërti, lépp dañu ciy ànd ci biir la ñuy bokk. Maanaam baatu doom la ñuy joxe, waaye sëf sët bu baax ak yooyu yëpp day duggaale ci biir. Mooy képp koo xam ne njaboote nga ko cam lay fàttaliku ginnaaw de ci ay ñaan rek mu la ab yool bu mu lay sàkkul.
Dëgg la.
Naka noonu ci yar boobe tamit mu di tarbiya saaliha boobee, hadis yu bëree bëri ñëw nañ ci yoo xamante ni dañuy soññee ci wàllu googu. Ca mooy nga fexe ba jëmbat ci ñoom li ñuy wax al iman, jëmbat ci ñoom itam cofeel gu ñu am ci yow, jëmbat ci ñoom itam fàttaliku gu ñu lay fàttaliku saa yu leen wanee ginnaaw. Ñaan itam manees na cee dégg ni day jariñ kiy dund comme ni muy jariñe ki nga xamante ni faatu na. Loolu mënees na ko cee déggee. Kon lu mat di bàyyi xel la, mën naa sàkkul nit ke tamit yërmande Yàlla yu baree bari. Ndax yonent bi nee na ñett a ngi nii ñoo xam ni dinañu topp aji faatu ji, waaye nag bu ñu demee ñaar ñi dañuy dëpp, kenn ki moo fi des. Ñett ñooñu mooy nit ki bu faatoo, ñaar ak aw askanam dañuy ànd ca buñ ko dee robi, alalam day ànd ca buñ ko dee robi. Waaye nag bu ñu demee ba ñoom ñëpp dañuy wàññeeku ba mu des kenn. Kenn kiy des mooy kan? Moo di jëf ju baax. Jëf ju baax joojee nag def cee bokk doom joo xam ni waajaloon nga ko ci anam gu tege ciw yoon, nga bàyyi ko fi, kookee day des ak yow. Ndax jëfam ju baax joojee da lay fekk si. Kon lu am solo la.
Lu am solo la, mu ngoog. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xadis bi macha Allah dafa mat di jàngat lu baree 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 bari, ndax dafa am yu baree bare yu ci laxasu. Bokk na ci rek déjà dund ba faatu nekkub célibataire, dara jaru ko ci àdduna, bàyyi woo doom, bàyyi woo dara, dara jaru ko. Beneen bi ci toppit mooy ku am dem ba am soxna wala nga dem ba am borom kërit di ñaan sàkkoo njaboot nag, wax dëgg Yàlla ñaana am doom. Ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne doom Yàllaa ko yor. Waaw, doom Yàllaa ko yor, d'accord, waaye nag sabab lool bu baax a baax a baax, bu aajee fajo nga faju, bu aajee génn bitim réew sax génnal bitim réew, ndax da koo jar. Waaye nag boo ko amee ba noppi nag, dafa amaat beneen responsabilité boo xam ne day ñëw nag tege say mbagg, mooy nga fexe ba doom ji baax. Te loolu moom foofu la liggéey bi nekk, ndax di jur rek di sànni, di jur rek di sànni, di jur rek di sànni, at mu ne nga ngénte, baax na lool de, waaye nag yaroon leen ci lislaam, fexe ba jàngal leen, xamal leen seen diine, ñu doon ñoo xam ne si ñu jub la ñu doon, duñ la sonal, duñ sonal société bi. Ndax am na doom yoo xam ne si moom société bi dañuy ñaan bu ñu sañoon ñu bañoon a ñëw moo gënoon. Léeg-léeg nga dégg sax waajur wu naan bu ma xamoon ne nii ngay mel ba nga juddoo ma kutt la ca hôpital. Ah waaw, parce que day ñëw sonal lu wit wit wit, foo toll yaa ngay atte, foo toll yaa ngay atte, foo toll yaa ngay bàyyil yi fi jàmbur, bàyyil, defal nii, defal naa, defal naa. Su ko defee kon da lay indil fitna joo xam ne si, ndax suñu maam Thierno wax na ko léegi nag, wax dëgg Yàlla ci am na aaye boo xam ne suñu borom dafay wax ne seen doom ak seeni alal fitna la ci yéen. Kon bu baaxee fitna la, bu bonee it fitna la. Bu baaxee yow yaa lijjantee lijjantee lijjanti, sonn ci coono bu rëy ba tax mu baax, te loolu bokk ci def doon du baax. Waaye su bonee it moom foofu la fitna ga gën a bare nag encore. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi si topp it am na ñoo xam ne si keroog ba seen waajur faatoo bañ gunge leen ba dem ba ca armele, keroog lañ mujj a xam fu ñu denc seen waajur. Loolu nañ ci Yàlla musal. Doom yoo xam ne si lijjanti wuñ sax fu ñu denc seen waajur. Léeg-léeg ñu toog 3 at, 4 at, 5 at, buñ fa delluwaatee naan bàmmeel ba damaa réer, amoon na garab gu nekkoon foofu ak garab.
Wala dafa amoon ab muul bu nekkoon foofu, dafa amoon nangam bu nekk foofu, damaa dem fekkuma ko fa. Yaa fa gëj rek. Waaye boo fa gëjutoon, bu fa garab gi nekkatuti du tee nga xam ko, bu fa muul ba nekkatuti du tee nga xam ko. Waaye ñu suul sa wayjur nga gëj fa, dootoo fa jaarati dara, sa yoon newu ci. Dëgg Yàlla loolu tamit ñaaw na lool. Mu nga kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Léeg-léeg bu dee doom ju baax nag, da ngay gis ne wayjur yi bu ñu ko suulee ba noppi, bu ñu ko dencee ba noppi, ña fay jiituwaat ginnaaw bi mooy ay doom ak njabootam. Am na ñoo xam ne si une semaine après sax mënuñu koo toog, dañuy daal di ñëwaat ci saa si. Waaw, bu ñu ñëwee fekk muy néew bu bees sax wala bàmmeel bu bees, dañuy sëgg jooy fa jooy fa jooy fa jooy fa ba mu neex leen, ñu wëlbati ko ñaanal ko, maase la waat bàmmeel bi, defaraat ba mu kii, ñu dem. Lu baax la, lu baax la, mu taxeeb mu nga. Kon sëñ Bassirou day wane rek ne maanaam am doom ju baax ni mu amee solo ak ni ko lislaam yitteele, ak it ni mu taxawale li nga xam ne si mooy yoon wi nit ki di jaar pour mën a am nag doom ju mel noonu. Ndax du caante da ngay jóg rek ku la neex nga daal di takk, daal di jël indi sa kër, sëy ak moom nu la neex wala ànd ak moom nu la neex, suñu borom defal la ci doom ju baax. Déedéet, dafa am sabab lu goo xam ne si ci la nit ki di jaar, sabab lu ko jaar ci yoon wi, wut ko, boole ko ñaan ko suñu borom, suñu borom defal ko doom ju baax. Mel ne doom ju baax jooju nag lu ko waaye jënde lu nekk jar na ko.
Waaw, dëgg la, loolu mooy li ëpp solo fi ci li fi nit di bàyyi. Te mooy doom ju baax joo xam ne da koy ñaanal. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci ab xadiis. Beneen njëriñ bi tam sëñ Maam Thierno wax na ko. Te mooy njëriñ li nga xam ne listixfaar am na ko, ak njëriñ li nga xam ne njaboot gu baax am na ko. Te mooy ñoom boo leen fi bàyyee rek, dañuy nekk ci lu baax. Lu baax la nga nekkoon ñu sàmmal la ko. Nga xam ne loolu sax mooy li nga xam ne mooy jubluwaayu lislaam ci ak njaboot. Te mooy ñi nga xam ne dañuy mën a wéyal li nga xam ne mooy kóllëre gi nga xam ne moom la Yàlla wëllërante woon ak jaam ñi. Te mooy ñu di ko jaamu, te bu ñu fi jógee itam seen njaboot continuer ci jaamu googu, comme ni ko Yàlla wax am kuntum shuhadaa iz hadara yaqubal mawt. Ndax fekk ngeen yonent Yàlla Yaqub bi muy faatu dafa laaj njabootam, su ma faatoo ci lu ngeen nekk, ci lu ngeen di nekk. Waaye mu ne leen daal en tout cas lu ngeen mën a nekk moom, na ngeen nekk ay jullit, na ngeen nekk ay jullit. Kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne waajur wi da koo war a ñaan, waaye da ko war a sabablu comme ni ngeen ko waxee léegi nii, waaye da koo war a ñaan sunu borom tabaaraka wa taala, comme ni ko Yàlla waxee ci jeexitalu suuratul Furqaan. Ñooñu nga xam ne dañuy ñaan sunu borom tabaaraka wa taala defal leen ci seenu njaboot lu seral seen xol, te mooy mu def leen ñu nekk ñu baax. Nga xam ne Yàlla mi ngi wax ne su fekkul woon ñaan gi ngeen di ñaan Yàlla sax, kon Yàlla du leen faale. Nga xam ne kon ñaan gi tam da ci am solo lool. Da ngay gis ne sëñ bu mag bi da koy ñaan, yow sunu borom maa ngi lay ñaan ay sët yoo xam ne dañ may yeesalal diine ji nga xam ne dañ ma koo dénk, ma yore ko ni ma ko war a yore. Maa ngi lay ñaan itam su ma fi jógee nga defal ma njaboot goo xam ne taxawaay boobu yi ma ci taxawoon moom lañ ciy taxaw. Kon ñaan gi lu am solo la, muy loo xam ne tam kenn ku nekk da nga caa war a boole sa bopp, boole sa bopp ci njabootu ñu baax ñi nga xam ne dangaa war a jéem a taxaw lu baax sa kemtalaayal kàttan ba mu mel ne sa yëfi bopp la. Kon loolu ci responsabilité bi nga xam ne tam war na ci njaboot gi. Nga xam ne njaboot gi sax bu fekkoon seen waajur dafa nekk ci leneen, ñoom ñu nekk ci lu baax, ñoom njaboot gi lu ci mën di am dañuy jariñu. Damaa teewluwut aaya bi, waaye ci suratu Nisaa am na benn sababu nuzul bu fa nekk boo xam ne lu mel noonu moo tax. Mooy koo xam ne daa amoon alal ju bari te amu ko ni mu ko war a amee, téye alal ja rek mu faatu. Doom ja moom ba mu jotee ca alal ja, mu daal di jël alal ja def ko ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kii kat moom liggéeyut alal ji, waaye far na sax tàbbi àjjana ci alal ji. Waaw, te kon mooy jëmmi baax gi moom, njaboot gi tam da koo war a góorgóorlu boppam. Te boo demee ci tey histoire l'islam, da ngay gis ne saxaaba yu mag yi ñu ci bari seeni wayjur ci yeneen lañ nekkoon. Kon lu mel noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di junj. Kii kon dafa mel ne moom nekku doon ci la mu war a nekk, waaye daa jékki-jékki rek gis ñu di ko dollil ay point, darajaam di yëkkatiku. Mu laaj mais Yàlla lu xew? Yàlla ne ko da ngaa am doom ju baax joo bàyyi ci àddina yoo xam ne moo lay jéggalul, moo tax ñu dolli la say daraja. Kon da ngay gis ne njaboot gi moom baax gi dafa am solo ci ñoom.
Dëgg la.
Waaw, te loolu Mooy dëgg-dëgg li lislaam gën a soxla sax ci nit ki. Waaw, mooy yow ndax say waajur baax nañu wala baaxuñ, en tout cas yow daal fexe nga ba baax. Waaw, yow fexe nga baax, ndax ki fexe ba baax moom, mu baaxalaat ak njabootam, loolu du jafe ci moom. Waaw, waaye nag ki nga xam ne moom baaxut, même bu fekkoon waajuram baax na tam, est-ce que dana mën a baaxal ak njabootam? Moo tax nga gis moom laa doon junj léegi nii, da ngay gis ne saxaaba yi ñu ci bari, nga gis koo xam ne ndeyam ab yéefar la, maamam yépp ay yéefar lañ, ay ceddo lañu. Ci côté ndeyam ak ci côté baayam, mu ñëw bokk ci tànneefi saxaaba yi. Ba alxuraan sax di ko tagg. Waaw, da ngay gis ne loolu mooy li nga xam ne moom moo am solo, mooy kenn ku ne nga fexe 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 ba baax. Sëñ Maam Thierno junj na ko léegi nii ci aaya yi. Gis nga Xudar bi mu ñëwee fekk njaboot gu baaxut, seeni waajur baaxoon na, waaye dafa dindi njaboot gu baaxut gi, ne ko nag Yàlla dana la jox njaboot gu baax. Kon njaboot gu baax gi moom dafa nekk lu am solo lool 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 lool. Bu dee nag boo jëlee ci cadre lii ñu doon wax nii, te mooy lu mel ne mu di ko ñaanal. Waaw, am na ñoo xam ne ñi ngi ñaanal seeni waajur, te loolu itam ndono lu rëy la ci yoonu murit. Ndax sëñ bu mag bi laata muy sos yoonu murit, ci la tàmbali woon di ñaanal ay waajuram. Waaw, yaa ngi dégg ñu lay wax ne bi nga xamee ne sëñ Maam Mor Anta Sali toll na ci diggante, sëñ bu mag bi dafa ñëw fi tolloog bopp bi, wàcc fa kaamilu alxuraan, wala mu xaaj kaamil ba am ñum jox, am lañ jàng. En tout cas daal kaamilu alxuraan bi moom wàcce nañ ko. Waaw, te yaakaar naa ne loolu yittewoo gu am solo la ci waajur. Ba ca des bi mu fi jógee da koo gunge ko toroxlu dox. Foofu itam sëñ bu mag bi dafa jëfandikoo, mën ngaa wax ne zahir ak baatin, waaye dafa jëfandikoo waale itam ak nite. Waaw, ab sew-sew la boo xam ne ñaara rek ñu romb ko, waaye danañ koy desee jàngat bu baax. Mooy keroog sëñ bi da doon dox. Dox bi mën nañ jàpp ne sabab yu bari moo ko waral. Bëggut a war ci alal joo xam ne léwut. Waaw, mën naa am ku ko bëgg a jox aw fas wala yu mel noonu, te xëy na fas wa fa mu ko amee jaarul yoon, sëñ bi bañ a dugg ci yooyu. Nga xam ne sëñ moom dafa xeexoon lépp loo xam ne moomeelu jàmbur la, te nit ki jot ko te jotewu ko ci anam àqi jàmbur, sëñ bi da koo ragaloon, da koo ragaloon lool sax. Loolu mooy benn ba. Beneen bi mooy woy juróom nelaw ñu sëf ko, moom itam mu ne tong ca kaw. Ci nitu Yàlla ko toll noonu itam, loolu sëñ bi loolu du ko def. Beneen bi itam nag mooy sëñ bi nan lay amee aw xew wu toll noonu. Am ñoo xam ne am nañ yéene yi fekke denc ba, waaye amuñ lu ñu war, mu war bàyyi leen, loolu ngoram moyu ko ko. Waaw, loolu itam maanaam lu am solo la. Day del siwaat ci li ñu doon wax ci bàyyi xel masaakin yi rek. Nga xam ne yooyu sëñ bu mag bi daana ko bàyyi xel, loolu bokkoon na ci li tax sax sëñ bu mag bi daana toog ci suuf. Waaw, su ko defee kon nga gis taxawaay boobu sëñ bi am, kon ñaanal waajuram, gunge ko, dem taxaw ko ba mu noppi, déglu nit ñi lu baax li ñuy wax ci waajuram, kenn ku ci nekk mu jël engagement, teraanga jam la war a delloo mu delloo la ko. Kon foofu itam dafa bokk ci li nga xam ne doom ju baax ji da ko war a jëriñ waajuram, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bokk na ci mbaax gi gën a rëy ci mbaax yi mooy doom jiy jokk woy wëlla rëy waajuram, min abaril birri an yaburral waladu wudda abihi. Te bari na ñoo xam ne seen waajur bu faatoo, dëgg la, danañ ko ñaanal, waaye nag ay xaritam moom dañ leen di fàtte. Dañ leen di fàtte. Te yonent bi nee na maanaam su nit ki waajuram faatoo ba pare muy jokk ñi waajuram doon jokk, loolu bokk na ci mbaax gi gën a rëy ci mbaax yi.
Dëgg la.
Waaw, kon doom ju baax jooju dafa bari yuy dajee pour mu nekk walat saalix. Waaw, mooy dana ñaanal waajur yi, waaye nag ba ci nit ñi fi waajuram bàyyi woon sax te doon leen jokk, dana leen jokk. Waaw, ñaari nga dégg nit ñi ñu ne ah diw ak a wuuteeg waajuram, waajuram da nangam ak nangam. Kon loolu itam doom ji da koy moytu. Su ko defee comme noonu ngeen ko wax, muy dem ca barab ya, te tam muy bañ a jege jege gu ëpp, ndax lislaam moom bëggul lu ëpp. Bëggul itam barab ñu def ko ab jaamukaay Yàlla boo xam ne day mujj mel ne jàkka, déedéet. Waaw, moom ñaare dañuy dem seeti Way faatu yi. Xëy na mën nañ jàpp ne gën gaa bari semaine bu nekk benn yoon. Waaw, xëy na gën gaa bari. Waaw, su ko def mën nañ jàpp loolu. Bi ci des itam mooy bu ko mënee def ci sutura. Comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Nga xam ne xëy na loolu moom ñun ñi sama classe yi, rawatina ñu sant Sëy ak Ndaw, moom ñemewuñ ko dem ci ay armeel guddi, moom ñemewuñ ko. Waaw, yonent bi da daa bàyyi ba suuf sedd, mu dem lu mel ne Baqiya wala mu dem lu mel ne Uhud ñaanal leen. Su ko defee loolu itam lu ci am solo la, waaye mu bañ a nekk benn phénomène boo xam ne dafay xaw a nuru leneen. Loolu itam lislaam bëggu ko. Waaw, dem ci dal, dem ci toroxlu, nga xam ne mën naa dem ci sutura. Bu demee ñaanal ko, su ko mënee kemtalaal kàttanam, mu bañ a nekk ca bàmmeel ba di jooy, ndax loolu itam day am leneen lu muy indiwaat. Ndax lislaam dafa bañ xeeti kii yu mel noonu daal. Lépp loo xam ne day xaw a nuru ne nit ki day jaamu bàmmeel rek, lislaam day bañ loolu. Su ko defee mu ñaanal leen surtout Lixlaas, ayatul kursi, Yaasin, lu mu man. Waaye rawatina nag mu sarxeel leen. Am néew li ëpp solo ci moom, li gën ci moom, mooy ñu sarxeel ko. Waaw, moo tax boobu moom borom xam-xam yi wérante wuñ ci. Waaw, ci xam-xam nag la ñuy wax. Ndax sarxeel néew baax na wala baaxut, ndax dana yegg ci tiyaaba ja, dana yegg ci moom wala du yegg ci moom. Loolu moom muttafaqun alayhi bayna al ulama, mujmaun alayhi, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne sarax bi moom day yegg ci néew ba. Werante bi nag mooy ci njàngum alxuraan mi. Léegi werante wuñ ñoom borom xam-xam yi ndax njàngum alxuraan mi dagan na wala daganut. Déedéet, li ñuy werante mooy dañoo xam ne alxuraan ibaada badaniya la, maanaam jaamu yàlla yaram la, nit ki xaw na dafa xaw a nuru fardu ay nit daal. Mooy kon loolu nan lay déplacé wu dem ci keneen. Am ñu ne comme nit moom soo ko ñaanalee ci leneen yàlla nangu ko, kon astumaak boo ko ñaanalee ci alxuraan. Moo tax tey boo doon tënk ngirum imaam Malik, ñoom ñaari wax lañ ci wax. Al malikiyatul mutaqaddima wala al malikiyuna al mutaqaddimuna, mazhabu imaam Malik bu njëkk ba moom cosaan la, moom dañ koo dàq. Al malikiyun yu bees yi nag ak yooyu ñoom dañ koo saxal, dañoo saxal ne mënees naa jàngal am néew alxuraan. Kon nit mën naa bokk ci nekk ñaar, mën nañoo nekk ci mazhabu imaam Malik, ñii gis ne am néew jërul jàngal alxuraan, ñii gis ne jar naa jàngal alxuraan. Kon foofu werante bi daanaka taxu koo kii.
D'accord.
Maanaam taxu koo am solo. Am ñu ne comme mbir mi kumpa la, xamuñ ndax danga ci jot wala du ci jot. Te jàng alxuraan moom baax na, ñaanal sa mbokkum jullit baax na, ah nañ ko ñaanal rek. Waaw, su ko defee kon nit bu faatoo dañuy boole jàngal ko alxuraan ak sarxeel ko. Waaw, bañ a def benn bi rek bàyyi. Waaw, léegi nag boo gisee nit ñi ci bu nit faatoo danañu woo nii rek ay gone, woo benn kii mu jàng alxuraan, buñ paree ñu jël ab 5000 sànni ko. Te pourtant loolu de am na lu ko gënoon. Mooy bu nit faatoo ñu dem ca daara ja, ñu xool daara ja jafe-jafe yëpp am yëpp ñu defar ko. Wecce ko ay kaamil jox ko ne ko ñaanal ci diw. Waaw, am na ñoo xam ne seen waajur faatoo noonu la ñuy def. Dañuy jënd ay junni junni kaamil, boole kook ay enveloppe xaalis jox ñi ñu jàpp ne suñu ñaanee yàlla nag ñu jox leen ko, ñu toog seen kër ñu ñaanal ko. Waaw, ndax aslu bi dëgg-dëgg nag jëmmi dëj moom ci lislaam moom ak ci sax sunu aada ci kii barab yu bari daanaka amul. Kon alxuraan ji am na nuñ koy taxawoo noo xam ne su boobaa kenn dootu werante ne ci ne maanaam yàlla na ko nag, waaye fekk alxuraan ji folklore la. Wala borom alal ji dafay nekkoon moom alxuraan rek la bañ, da doon seetaan alxuraan, mën naa am sax doomam ma ngi doon jàng ci alxuraan waaye day lànk du fay. Doomam jay jànge français, jàng français ak doomam jay jàng arabe ak doomam ja doon def formation di leen di fayal weer 50 000. Mais alxuraan ji borom daara ji 1000 francs dong la ko waroon fay, du ko fay. Ba pare gone yi ñëw alxuraan ji di ko puukare wu dem jël borom alal yaag yooyu fat leen fat fële kilifa ya, bàyyi ñi doon jàng alxuraan ji ci naaj jox leen café goo xam ne café ga na mu salte ak yooyu. Mais est-ce que loolu tam kon yàlla dana ko nangu? Moo tax kon alxuraan ji tam il faut ñu jàngataat ko te fonkaat ko baax a baax. Man d'accord naa ci ku man ci foofu laa jéng, mooy nit bu faatoo nañ ko jàngal alxuraan. Man su ma faatoo dañ ma jàngal alxuraan yu bëree bëri, man ci ñooñu laa bokk. Waaye terewut itam nag il faut ñu sàmmonte ak werante yi nga xam ne borom xam-xam yi indi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat kenn ci saxaaba yi, tur wi rek laa teewlu nii, bi mu ñëwee ne ko sama ndey dafa nalaw, ndax lan moo gën ci moom?
Ay ñaan yonent bi dana ko sarxeel ko ndox. Ndox la yonent bi cité. Léegi kon kay bu nit faatoo, li ñuy def ci dëj yeeg, di ko def ci baas yeeg, di ko def ci cin yeeg, di ko def ci kenn xamut. Mais nañu jël loolu ñu dem xool ab robinet ñu defal ko ko. Te mu nekk sadaxa jaariya. Ila axiri xeet yu mel noonu. Maam néew bi mënees na koo xettali ci njàngum alxuraan bi. Mais day ànd ak nga xettali masaakiin yi ak yooyu. Ndax yàlla moom gis nga fee nii problème yi lu mu ngande ngande, lu mu la mën a jàpp ne du ma ko bàyyi. Joxal nit mu lekk, wala nga jox ko mu naan, wala nga fekk kuñ tëj ca kaso ba nga dimbali ko. Maa ngi ko doon bëgg a junj léegi nii sax ci sëñ mag. Sëñ mag xoolal yeggoon na ci di jënd jamono yi fii ay jaam amee. Sëñ mag ba doon jël alal yu bari di jënd ay jaam di leen libéré. Nga xam ne bu doon tayee da nga naan Sëriñ Touba day topp kaso yi, di fekk ñu amee problème mu xaalis, ñoo xam ne xaalis moo leen téye ci kaso yi, mu leen di libéré ñu dem. Kon yooyu
dafa am solo. Mu ngoog, jërëjëf sëñ Bassirou, jërëjëf it sëñ Maam Thierno.